Asalaamaaleykum mbokk yi, dellusi nañu fii ci diwaanu Géejawaay, particulièrement quartier Cheikh Wade, ci wetu école 18. Fekk nañ fi Soxna Khadija Ndiaye moo baax mi nga xam ni am na ay produits yu am solo yu muy présenté ngir soxna yi, waaye balay yàgg dara dina dugg tamit ci góor Yàlla yi, ndax soxna su am solo la ci société bi. Mi ngi ñuy présenté ay produits yi wax dëgg Yàlla yoo xam ni ñun ñëpp la soxal. Waaye société bi mi ngi tudd Dixa Beauté. Khadija, Dixa Beauté, tur woowu?
Waaw, Dixa Beauté mooy maanaam lépp lu rafet daal.
Lu taaru, ndeysaan.
Waaw, lu taaru. Fii moo ko tax a jóg. Savon yi, man maa koy defar. Moo tax a jóg Dixa Beauté bi.
Ndeysaan.
Savon yi dina dindi ay tache. Dina la may teint, macha Allah, nga weex tàll. Dindi sa vergeture. Amul lu muy fekk ci sa yaram loo xam ne bokk ci woon te du ko dindi.
Dëgg la.
May la teint bu set wecc, macha Allah. Ku xool ci man sax nii nii xam ne savon yi Waaw, moom laay utiliser.
moom nga utiliser. Kéemaan la.
Ay mouchoir, parfum chambre, waa ay saabu Bactrine, ay dàll, ay per pour xale. Lépp loo soxla am na fi. Shampoing démêlant yëpp am na fi, gaamu galib bi. Xam nga loolu yëpp am na fi. Gaamu galib baa ngi nii.
Ah, lii mooy gaamu galib bi.
Gaamu galib bi.
Moom lan lay def ci yaram moom? Moom
Gaam bu am solo la. Lii kilifa yu bari sax dañ koy utiliser. Am na parfum, am na parfum, am na cuuraay.
Xàmmee naa ko. Wax nga dëgg.
Xam nga, am na déodorant, lépp la àndal. Lépp loo xalaat rek mu ngi ci biir gaam bi. Lépp a ngi ci. Lii shampoing la ak démêlant. Lii shampoing la. Ànd ak démêlant. Bii mooy démêlant bi. Shampoing ak démêlant pour bopp la. Maanaam sa karaw daf koy defar ba mu baax. Normal, sa karaw set wecc, du am benn repousse. Yii yëpp ak gel douche. Lii gel douche la.
Waaw, gel de douche bii de Man mii di wax ak yow, sama soxna bii lay utiliser.
Gel de douche yi. Mi ngi noonu. Gel de douche yaa ngi nii Pour sangu.
Gel de douche waaw.
Lépp rek loo soxla am na fi. Lii pour xale yi la, ñu yor seen doomu jigéen yi. Pour ay chouchou ñoomin seen. Savon yi ngay gis, Mali lay jóge. Savon Bellevue la.
Ah, jëlal ma savon bi. Waaw, savon bi.
Savon Bellevue la.
Waaw, Bellevue, ndeysaan.
Miel. Mi ngi noonu, waaw.
Ah, miel. Wax nga dëgg.
Am na carotte bi. Façon boo ci soxla am na fi. Produit bi aussi. Sa kii la, shampoing plus démêlant. Ñoom ñaar ñoo bokk. Bee xam nga shampoing la ak démêlant spécial bi, shampoing la ak démêlant. Ñoom ñaar ñoo ànd.
Wax nga dëgg.
Boo ci bëgg rek, lépp a ngi fi. Fii daal loo soxla lu nekk rek am na fi. Parfum yaa ngi fi. Dàll yaa ngi fi. Per yaa ngi fi. Lépp loo soxla rek. Ay leen mèche. Lépp loo soxla, parfum chambre, pâte dentifrice.
Waaw, sunu caméraman bi dinañu jëlal yooyu yëpp.
Lépp a ngi fi. Yooyu yëpp, lépp loo Am na fi.
Ndax yu am solo la ci jigéen ñi.
Karité dama koy am. Damay am goowe. Lépp loo soxla ci wàllum jigéen rek am na fi. Même sama mbokku góor ñi tamit maa ngi ci seen kaw. Beneen publicité xam naa dina ñëw incha Allah pour sama mbokku góor ñi.
Loo nuy présenté ci góor ñi, incha Allah dinañ ko xaar. Ni ma gisee kay gox bi ak dëkk bi jox la bopp, ci laa xamee ne li nga leen di jox day lu leen ñor la.
Waa quartier bi, sama gars yi, am na ci ñoo xam ne xam nañ saabu bi. Savon bi. Am nañu ko xam fii ci gox bi.
Wax nga
Ñu ngi koy utiliser di ci gis ay preuve. Di ñëwaat ba ci man di ma ko wax.
Waaw, man mi fi ñëw Man mi fi ñëw te dëkkuma fi. Ni ma gisee ñuy dem ak a ñëw te jox la bopp, ci laa xam ne li nga leen di jox ñor na leen.
Ngi noonu, waaw kay.
Soxna Khadija, sa kàddu gu mujj nan ngay tënk ci jëmm ñi nga xam ne bëgg nañoo ñëw seet si la, ak sa numéro téléphone nga jox leen ko, ndax tamit nag dégg naa ci say biir wax te jot naa ko itam feneen ni da ngay livrer ba partout.
Fu nekk lay Fii ci Sénégal, fu waay soxla.
fii fii ci Sénégal.
Nee naa man yombal xiyaam rek laa dul livrer.
Ak
Mais fu waay soxla fu nekk rek dama la fay livrer. TikTok bi maa ngi fay nekk di def live.
Am na solo.
Sama numéro téléphone tam aussi, ku ko soxla, 77 371 91 03.
Waxaat ko.
Mooy numéro commercial bi, 77 371 91 03. Di sant waa Géejawaay gi yëpp nag, sama waa koñ. Quartier Cheikh Wade, en face école 18. Jàppale nañ ma, macha Allah. Ñoom aussi produit bu may jaay du ñu dem feneen, fii rek lañ koy utee. Bu amul sax dañ may xaar ma defaraat savon ñu soog a jënd. Xam nga loolu tamit mbégte la. Waa Géejawaay kontaan naa ci ñoom, waa Parcelles, waa Yoof, ñoom ñëpp sama live dañuy dugg direct di wane ne saabu yi may defar dafa am solo. Kër Massar, Pikine. Ñoom ñëpp vraiment ku lim rek juum. Mais Ak ba Bambey, ba Thiès, am na ñoo xam ne dañuy commandé saabu, ma leen koy dugalal ci orel bi di ko yóbbu. Kon ñooñu tam awma seen fay, vraiment kontaan naa si ñoom ñépp.
Wallaay, loolu du bayre de.
Baax.
Baaxle la, macha Allah. Soxna Khady, sa compte TikTok?
Waaw, kon ku bëgg a dugg ci sama compte TikTok, da ngay def @2 def Khady Ndiaye 25, dugg ci sama TikTok.
Ñu ànd.
Ñu àndandoo, yaa ma gën a xam.
Kon nag mbokk yi, compte baa ngi noonu, @2KhadyNdiaye25. Kon mbokk yi, ñoo del si woon ñun waa 3K TV, maanaam kuréel Xidmatul Karim TV, ci ni leen koy faral di defee rek, di leen wan yu baax yi ngeen bëgg, waaye di dabu itam seen bànneex. Tey jii Soxna Khadija la ñu fekk si woon fii ci diwaanu Géejawaay, waaye njort naa ne lim ñu wan am na solo lool, yitteel na itam mbokki soxnaam yi, góor Yàlla yi. Soxna Khady nee na ngeen taaxeerlu ko, mu ngi ñëw ci seen kaw. Jërëjëf.
Lébu yaay borom.